Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kon mbokki, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali ba léegi alxadis athamina ashara, nekkoon xadisu Abi Zar ak Muaz radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: ittaqillaha xaysuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. Taxawoon nañu wax ni xadis bi daf see am ñetti jumla, bi maanaam ñetti jumla. Bi ci jiitu mooy ittaqillaha xaysuma kunt ak wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha ñaar, wa xaaliqi naas bi xuluqin xasan ñett. Waxoon nañ tamit ni jumla bu nekk dafay wane ni jullit bi jëflante bi muy jëflante ak benn xeetu jëflante. Maanaam waxoon ittaqillah xaysuma kunt, loolu waxoon nañ mu ngi jëm ci doomu aadama yi, taamuluhu ma Allah benn, wa atbi'i as-sayyi'ata al-xasanata, loolu muamala ma nafsihi, diggante mag boppam, jëmmam moom, wa xaaliqi naas bi xuluqin xasan, digganteem ak nit ñi. Loolu tax jàlloon na faqra bu njëkk bi ba ñu sóobu woon ci ñaareel bi. Ñu war a tàmbale tey nii ci qawlu shaarix wafaqahu llah wa xafidahu llah. Fi ñu taxoon mooy fa tawbatu tajubbu ma qablaha, balil mushrik wal kaafir ida taaba taaba allahu alayh. Ni tuub dafay far lépp lu ko jiitu, ba tax na al mushrik al kaafir ida taab taaba allahu alayh. Bokkaalekat ak kéeféer ak yéeféer yépp bu ñu tuubee, Yàlla nangu seen tuub. Qaala taala: qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Waxal ña weddi, in yantahu, bu ñu tuubee bàyyi luñ nekkee woon ci kuf, deltu ci gannaaw, yughfar lahum ma qad salaf, la jiitu woon borom bi azza wa jalla da leen koy jégg. Mu ne fa kayfa bi zamb alladi huwa duunal kufri wa shirk. Bu nekkee borom bi azza wa jalla dafay jéggale lan al kufr wa shirk, bu nekkee boromam tuub na ko, kon leneen lu dul kufr ak shirk min baabi awla ci borom bi, ci doomu aadama bu ko tuubee Yàlla daal di nangu tuubam ci loolu. Kon fala tataazam az-zunub wala tay'as min rahmatillah wa tay'as min at-tawba, tub ila Allah azza wa jal, wala yakfi at-tawbatu bil lisan bal atbi' tawbataka bi amali salihat. Kon mu ne bul réyal mukk ay bàkkaar, maanaam bul réyal mukk ay bàkkaar lan ci lan ci tuub ko, pas ci def ko. Bul réyal mukk ay bàkkaar ci tuub ko, ngir bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, borom bu ko tuubee Yàlla jégg, Yàlla nangu tuubam. Bul sa yàq bu sa yaakaar tamit tas mukk ci yërmande Yàlla, wala waaye tuubal tuub bu sel, tuub bu dëggu sa digganteeg sa borom. Du doy rek nag ci tuub lan alqawl bil lisaan, bi maanaa wax dong, déedéet. Waaye mu ne dafa war gannaaw tawba nga daldi ci toftale ay jëf yu baax. Mu ne qaala taala: illa man taaba, illa man taaba wa amana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanat wa kaana allahu gafuran rahima. Borom bi mu ne fii ci lu jiitu Ci tudd bi mu tudd lan? Usul al muharramat, mooy shirk ak lan? Qatlu nafs ak zina. Shirk, qatlu nafs ak zina. Borom mu ne illa man taab, ba mu def lan? Ñi nga xamante ne tuub nañu, mugal boobu duñ ci am. Wa aman wa amila salihan, mu jëf-jëf yu baax. Fa ulaika, borom mu ne ñooñu, yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, Yàlla dana soppi seeni sayyi'aat, jëf yu bon yi, mu def ko ay jëf yu baax. Maanaam jëf yu bon yi, Yàlla dana ko soppi mu def ko ay jëf yu baax. Tabdil as sayyi'aat xasanaat, loolu salaf diñ cee wuute. Salaf bi ñu wuute ci tabdil boobu. Am na jamaa min as-salaf ñu wax ni tabdil boobu, ngir am na ñu wax ne hada tabdil da fi dunya, ci àdduna fii lay amee. Am ñu wax ni hada tabdil tamit dafa amee fil axira. Tabdil fi dunya mooy lan? Mooy ki doon jëf kufr, borom bi tabdil ay jëfam muy jëf tawxid. Ku doon jëf ay maasi, ñu tabdil ay jëfam, ay jëfam nekk taat, wa hakada nii. Waaw, loolu tabdil boobu muy amee ci àdduna. Am na tamit tabdil bi nga xamante ne dafay amee àllaaxira, dikk na ci asar, ci ahadis nii soppi boobu ñuy soppi yu ñaaw yi di ko def yu baax, loolu àllaaxira lay nekk. Bi maanaam ñuy jël sayyi'a dindi ko teg fa lan? Xasana. Waaw, xasana. Dikk na ci xadis bu gudd lool ba yonent bi wax ni alayhi salaam ni am na jëmm joo xamante ne dinañ tabdil ay sayyi'atam xasanaat, di ko soppi, di ko soppi ba fi nihaaya, ba mujjantel bi mu ne: yaa rab, inna li sayyi'aat lam araha huna. Mu ne: yow Yàlla, am na ay bàkkaar. Bi maanaam moom léegi moom mu ngi lim lan, mu ngi fàttaliku ay bàkkaar. Waaw, moom mu ngi fàttaliku ay bàkkaaram pour ñu daal di ko koy tabdil. Ba mu wax: Yàlla, am nay bàkkaar yoo xamante ne gisuma ko fi. Pour lan? Ñu daal di koy tabdil, ñu daal di koy soppi. Kon mu ne: fa taamal maa nafsik bi hada al miqyaas wa akthir min alxasanat wa tub an alsayiat, wallahu jalla wala yafu wa yaghfir ida faalta asbaab almaghfira. Ko mu ne na nga jëflanteeg sa bopp ci nattukaay bii. Ban nattukaay? Wa akthir min alxasanaat, na nga bëreel ay jëf yu baax. Wa tuub ani sayyi'aat, nga tuub tamit ci jëf yu bon yi. Waaw, ngir borom bi azza wa jalla moom dafay jëllale di jéggale bu nekkee doomu aadama bi def na lan asbaab yee tax njéggal boobu mu daal di koy jot. Kon lii moo nekkoon ñaareelu juz ci xadis bi. Thalithan, mu ne baynaka wa bayna annaas. Mooy lan? Mooy qawluhu alayhi wa salaam: wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. Na nga jikkoo wala boog nga jëflanteeg nit ñi ci jikko bu rafet, ci jikko bu rafet. Alxuluq, jikko yu rafet, borom xam-xam yi di ñuy wax ni dafay xàjjale ku ñaar: jikko yoo xamante ne Yàlla moo ko bindee doomu aadama bi, noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, Yàlla moo ko def ci moom, Yàlla moo ko mooñaaleeg moom, munu ci dara. Bi maanaam jikko yi noonu la nekkee ci moom, dafa judduwaale màgg ak lan? Ay jikko yu baax, ay jikko yu rafet, ak yeneen jikko yoo xamante ne moom nit ki mooy lan? Nit ki nekkul woon aslan ci moom, waaye nit ki mooy lan? Mooy tàggat boppam, mooy tàggat boppam ba daldi melowoo jikko yooyu. Waaw, yi nga xamante Yàlla moo ko def ci yow ak yoo xamante Yàlla def ko ci yow, mais yaay tàggat sa bopp, dafa entraînement jikko. Waaw, ba jikkoo lii nekkul woon ci yow, mais nga tàggat sa bopp ba jikkoo jikko boobu. Luy dalil buy wane loolu mooy xadis al Ashaj ibn Abdul Qays ci am bi ba am ñu tuddee amul wufuud, mooy la jiitu tuuti faatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy dafa moon ay délégation, bi maanaam jamono boobu mooy nit ñi di dugg l'islam ci lu bëri, bi maanaam ay mbooloo yu ñu doon ñëw, ay délégation di dugg ci l'islam lu jiitu faatu yonente bi alayhi salaam tuuti. Am benn mbooloo bu jóge Yemen ñëw Ñëw Madina. Bi ñëwee Madina, mbooloo ak tukki Madina, jóge Yemen ñëw ba fan ba Madina. Jamono boobu tukki dafa metti. Waaw, bi maanaa tilim, ñaq, pënd, jaxasoo yépp. Waaw, mbooloo boobu jóge Yemen, bi ñu ñëwee yegg si Madina, du ñoo yegg si rek ñoom ñëpp ñu kii, ñu daw fekk yonent bi, profito gaawantu, ñoom ñëpp ñu gaawantu. Du ñoo yegg si rek gaawantu, ñëpp dem fekk yonent bi fi mu nekk, ba mu des kenn, Al Ashaj ibn Abdul Qays. Moom dañuy nekk moom bi mu yegsee dafa yegsi, mu jël géléemam daal di koy takk, mu génnee saagam bi mu indi woon, mu dem sangu ba set, jël yéreem yi tukki woon yu tilim yi, mu daal di koy indi, sol yeneen yére yu set, yu rafet, mu parfum yépp, door a ñëw nag moom. Waaw, bii mu ñëwee yonente bi gis ko rek, yonente mu ne ko: inna fiika xaslatayni yuhibbuhuma allahu wa rasuluhu. Waaw, Yàlla, yonente mu ne ko am na ñaari jikko yu nekk ci yow, Yàlla ak yonentam dañ koo bëgg: alxilm wal anaat, alxilm wal anaat. Alxilm adam alxadab, al anaat adam al istijaal. Bi maanaam moom nekkul ku bëre kuy mer, gaaw a mer, bëre mer, waaye tamit nekkul ku gaawantu, ku teye la. Waaw, bi ko yonent bi waxee loolu, mu ne yonent bi: ana ataxallaqu bihima amillahu jabalani alayhima? Ma yonent bi, ndax ñaari jikko yooyu nga wax, ndax Yàlla moo ko def ci man, ndax man maa ko jikkoo? Mu ne ndax man maa ko jikkoo, ndax man maa ko jikkoo wala Yàlla moo ko def ci man? Mu ne balillahu jabalahuma alayk. Mu ne yonent mu ne ko Yàlla moo ko def ci yow. Waaw, mu daal di sant Yàlla ci jikko yi nga xamante ne Yàlla def ko ci moom, te Yàlla ko yonentam daal di ñu koy, bi maanaam ñu ko bëgg la. Kon xuluq, jikko, imma nit ki mu nekk jibilla ci moom, wala mu daldi ci jot bi takassub, wala ci fàgg bi muy fàggu ba daldi koy am. Dafay baax tamit ñu tudd benn masala ci wàllu lan axlaaq, comme li ma wax xaaliqi naas bi xuluqin xasan. Mooy lu bëri ci nit ñi bu ñu déggee lan al axlaaq, jikkoy rafet yi rek, seen xel su muy njëkk dem mooy lan ala jëflante sa digganteeg nit ñi. Waaw, mais jikko makaarimul axlaaq dañuy wax te jikko yi tedd yi dañuy wax ni ñaar la. Mooy xadis bi dugg na ci, mooy bi ci jiitu mooy lan sa jëflante digganteeg Yàlla ba pare, at taamul ma Allah ak taamul ma annaas, bi maanaam sa jëflanteeg Yàlla, loolu dafay dugg ci axlaaq. Ba loolu moo jiitu ci lan ci axlaaq, loolu moo jiitu ci jikko. Ci loolu la borom mi di wax ni maanaam jëflante rafet jikko sa diggante ak Yàlla dañ koy xaaj ci ñett. Rafet jikko sa digganteeg, bi maanaam xusnul xuluq ma Allah, dafay dellu ci ñetti mbir. Bi si jiitu mooy talaqi axbaarillah bi tasdiq, ak talaqi axkaamihi bi taslim wal inqiyaad, ak talaqi aqdaarillah bi sabri war rida. Bi maanaam la Yàlla xibaare lépp, bépp xibaar bu bàyyeekoo ci Yàlla, doomu aadama mu daal di koy nangu, mu daal di koy lan dëggal. Bi maanaam loolu dafa bokk ci rafet jikko. Waaw, waaye tamit al ahkaam, atte yi nga xamante ne tamit ñëw na ci sharia, nit ki daal di koy wommatu, loolu dafa bokk ci rafet jikko digganteeg Yàlla. Waaye tamit ndogal yi nga xamante ne Yàlla mu ngi koy dogal ci yow tamit, nga daal di koy nangu, nga bi maanaam nga daal di koy nga muñ ko, gërëm ko, loolu tamit dafa bokk ci rafet jikko sa digganteeg Yàlla. Waaw, kon am na ñoo xamante ne seen jikko mënut rafet. Waaw, maanaam fal mushrik, bokkaalekat, jikkoom rafetu, mënut rafet ka, parce que moom dafa ñaawal ba pare digganteem ak Yàlla. Waaw, bi maanaam koo xamante ne moom dañ koo xamee mooy jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, jox sa bopp keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla aduna ak allaaxira, wéeru ci keneen ku dul Yàlla ci loo xamante Yàlla rek moo ko mën, di sujoodal di raamal keneen ku dul Yàlla comme ni nga ko waroon defalalee Yàlla.
Di màggal keneen ku dul Yàlla comme ni nga waroon màggalee Yàlla, kooku sayyi'ul xuluq, kooku jikko bu bon la. Moo tax boo déggee ñuy wax ay jëmm, ñu ne ay makaarimul axlaaq, makaarimul axlaaq mu nekk raas ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Makaarimul axlaaq, masaawi al axlaaq. Waaw, kooku liñ ko war a wax masaawi al axlaaq bi maanaam jikko yu bon yëpp daf daje ci moom. Waaw, ngir lan? Ngir moom taaxut la, ngir moom dañ koy jaamu, moom dañ koy jaamu, mu daal di koy nangu, bal dafay woo nit ñi sax pour ñu daal di koy jaamu. Bal dafay woo sax nit ñi ngir nit ñi daal di koy jaamu. Amma xusnul xuluq, borom xam-xam yi duñ koo taarif, duñ koo xamle ci ay xamle yu bëri. Waaw, yépp nag di dellu ci benn maanaa rek. Ñenn ci borom xam-xam dañu wax ni ne xusnul xuluq mooy bazlu nada, bazlu nada wa kafful adha wa ihtimal al adha. Bazlu nada mooy nit ki muy lépp loo xamante ne xeetu mbaax la rek, moo xam maanawi la wala xissi la, bu mun jóge ci moom dem ci nit ñi, mu koy wuññi, mu jóge ci moom dem ci nit ñi. Alal la boo yore nga joxe, nasixa la boo mun nasixa nga nasixa, xam-xam boo mun joxe nga joxe, sa daraja boo mun dimbale, sa daraja bi nga am nga mën koo dimbale kenn nga daal di koy dimbale. Bazlu nada maanaam yooyu dafay dugg ci li ñu tuddee bazlu nada. Wa kafful adha, nga téye tamit sa lor, nga téye sa lor. Waxtimaal al adha bi maanaam boo téyee sa lor, bi maanaam gis nga ay nit ñoom, ay nit buñ nekkee jaxasoo, moo xam kër la fu mu mënti nekk, ñaara mën am rek. Mooy lan? Imma yow ñu lor la, imma yow lor jóge ci yow dem ci ñeneen ñi, wala boog yow boo téyee sa lor ba lor dem ci nit ñi daal lay lor. Moo tax yow it boo téyee sa lor ba loroo nit ñi, kaf, waaye waxtimaal al adha, nit ñi tamit lor bi ñu leen lor tamit yow it nga daal di koy tegu, nga daal di koy tegu. Ñenn ci borom yi dañuy wax ni ba léegi ñoom du ñuy tudd ñaari ba léegi. Mooy lan? Bazlu nada wa kafful adha wa talaqatul wajh, ak nga am kanam bu bell, kanam bu leer, bi maanaam ngay wuññi mbaax ci nit ñi, ak nga téye sa lor, ak tamit nga am lan, nga ubbi sa kanam, nga am kanam bu ubbeeku. Am na ñenn ci borom xam-xam yi ba léegi ñuy wax ni xusnul xuluq mooy lan? At taxalli an razail wa taxalli bil fadail. Mooy nit ki daal di summeeku ci lépp loo xamante ne lu suufe la, lépp lu suufe rek nit ki daal di koy summeeku, daal di ci summeeku, maanaam mu denc lépp lu suufe doomu aadama daal di koy mu summeeku ci. Waaye nag wa taxalli bil fadail, mu takkoo bi maanaam meloo lépp loo xamante ne moom ngëneel la, ngëneel la. Qaala, mu ne wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan, mu ne ay taamal maahum bil muamalati tayiba wal xuluqi alxasan wa bil kalaami tayib bil bashasha. Na nga jëflanteeg nit ñi ci jëflante bu tey, jëflante bu tey, ci jikko bu rafet, ci wax bu tey. Maanaam booy wax ak nit ñi, wax ak nit ñi wax ju tey, bul nekk ku dëgër, ku dëgër wax. Waaw, ngir wax ji bu dëgëree loolu rek da ngay dàq nit ñi, da ngay sore nit ñi ci yow. Waaw, lan la Yàlla wax ci yonente bi alayhi salaam? Fa bima rahmatin min Allahi linta lahu. Waaw, ci yërmande Yàlla, ci yërmande Yàlla moo tax yow nit ñi nga nooy ci ñoom. Waaw, walaw kunta faddan ghalida al qalb lan faddu min xawlik. Boo nekkoon lan? Ku dëgër xol, ku wow xol, kàddu gi tamit nekk luy dëgër, lan faddu min xawlik. Maanaam saxaaba yi niñ la daree di la wër di la topp saa su ne, léegi ñu daw la bàyyi, léegi ñu bàyyi. Bil kalaam at tayyib wa bil bashasha, Bashasha wa talaqatul wajh, maanaam ngam kanam bu lan, kanam bu belli, kanam bu ubbeeku. Moo tax kenn ci salaf dañ koo laaj, ñu ne ko: yow noo def ba bëri ay soppe, néew ay noon? Dañ koo laaj, ñu ne ko: noo def yow ba bëri ay soppe, néew ay noon? Mu ngi leen bi amrin yasir, ci mbir mu lan bu ci mbir mu yomb, lu yomb lool. Mu ne du ma dajeeg benn jullit, benn mbokk, lu dul damay dajeeg moom lan ak kanam bu ubbeeku, kanam bu belli. Mu ne fa inna dhalika yazra'u al mawadda fi l qulub. Mu ne loolu bu ko nit ki defee, da ngay jëmbat bëggante ci biir xolu nit ñi. Da ngay dugal bi maanaam bëgg ci biir xolu nit ñi. Wa yu'allifu bayna an-nas, da ngay tax tamit nit ñi dan daal di ànd tàppewu nekk benn. Wal xuluqul xasan sifatun xamida takunu fil insan. Jikko la bu ñu gërëm buy nekk ci doomu aadama. Yamnaxuha allahu liman yashaau min ibadi nag, comme ni ñu wax sànq, Yàlla moo koy may ku ko soob nag. Waaw, ngir am nay jikko yoo xamante ne Yàlla moo ko def, Yàlla moo koy may ku ko soob. Ci loolu jikko bi nga xamante ne nit ki Yàlla da ko def ci moom, wala jikko boo xamante ne nit ki dafa góorgóorlu ba am ko, ban moo gën? Bi Yàlla, waaw, bi Yàlla def ci moom moo gën. Lan moo tax? Ah, du waaw, parce que boobu bëri lu muy soppee. Maanaam xam nga tey la Yàlla def ci yow, loolu mu ngi ci yow. Foo ko soxlaa rek, fu nit ñi, waxtu bu nit ñi dajeeg yow, béréb bu nit ñi dajeeg yow, dañuy dajeeg yow ak lan, ak jikko boobu. Mais maa jikko boo xamante ne yow yaa ko tàggat sa bopp ba meloo ko, léeg-léeg mën koo soxla ay place, nga soxla ko du dikk. Léeg-léeg mën nga ko soxla du dikk. Waaw, léeg-léeg mën ay place nga soxla jikko boobu, xane xaaral ma jéem a jikko fii. Waaw, nga xëcc ko du ñëw. Waaw, tabia bi ñëw nag. Waaw, bi maanaam na la Yàlla bindee dëgg-dëgg daal di ñëw. Waaw, léeg-léeg wala léeg-léeg ci ay wala ci ay waxtu nga soxla ko du dikk. Waaw, mais am naa nag la Yàlla def ci yow, loolu mu ngi yow daa iman abadan. Waaw, bi maanaam foo ko soxlaa rek dafay dal dikk. Loolu ma ne looloo tax borom xam-xam yi ñu xaaj nit ñi jikko ci ñeent. Maanaam koo xamante ne Yàlla da koo def ci moom ay jikko yu baax benn, waaye yemul ci loolu, mu góorgóorlu ba yokkaat yeneen yi nga xamante ne moom moo ko tàggatal boppam. Man Yàlla daf def ci moom ay jikko yu baax, mu yokkaat ci yeneen yi nga xamante ne moom moo ko fàggul boppam. Waaw, boobu mooy daraja bi gën a kawe. Waaw, alqismu saani mooy koo xamante ne moom Yàlla dafa def ci moom ay jikko yi nga xamante ne moom ci moom la Yàlla moo ko defal, waaye ci loolu la yem. Maanaam tàggatul boppam, tamrinul boppam ba yokkaat ci yeneen jikko, ci loolu la yem. Qism lan athaani. Athaalith mooy koo xamante ne moom Yàlla deful ci moom ay jikko yu rafet, waaye nag tàggat na boppam, tamrin na boppam ba wutal boppam ay jikko, ba wutal boppam ay jikko. Qismu thalith. Arrabi mooy koo xamante ne moom la hada wala dak, iyaadan billah. Waaw, mooy koo xamante ne moom Yàlla deful ci moom jikko yu baax, waaye tamit góorgóorluwul tamit ba jikkowoo tamit ay jikko yu baax. Lii Cheikh bi yow dafay wane ahamiya bu nekk ci xuluq, ci jikko, te ñëpp nag ci war a góorgóor, ñëpp, ngir axlaaq, jikko yi nga xamante ne moom dafa tegu ci kitaab ak sunna. Nit ñi jamono bi dañ cee gàttañu lool. Waaw, loolu nag ku nekk rek moo ci xool boppam. Waaw, ku nekk boo xoolee boppam rek, taftish boppam dëgg, fattish nafsak, da ngay daal di gis ni côté jikko dafa des. Te Ibnul Qayyim dafay wax mu ne ad diin kullu xuluq, mu ne diine lépp jikko la. Moo tax mu ne Fa man zaada alayka fi lxuluq zaada alayka fi ddin. Mu ne képp ko, mu ne képp jàppal, mu ne képp ku la ëpp jikko rek yu baax, mu ne jàppal kooku moo la ëpp diine. Waaw, moo la raw ci diine. Waaw, kooku moo la raw ci diine. Bal al wàccuwaay lan, wàccuwaay yu kawe yi, loolu borom jikko yi rek ñoo ko mën am. Waaw, yonent wax na ci xadis alayhi salaam, mu ne: ana zaimun bi beytin fi rabadil janna liman taraka al mira wa in kaana muxiqan. Garantir na kër, qasr, palais aljanna. Fan? Ci lan? Ci peggu aljanna, peggu aljanna, peggi ñeel koo xamante ne lan, bàyyi na werante donte xam na ne moom moom dëgg. Mu ne ba léegi: wa ana zaimun bi beytin fi wasatil janna liman taraka al kadib wa in kaana sadiqan. Bàyyi na fen, bi beyt fi wasat aljanna. Waaye lan la wax fi nihaaya? Ana zaimun bi beytin fi a'la aljanna, a'la aljanna liman xasuna xuluq. Mu ne garantir na qasr fa aljanna gën a kawe ñeel kan? Koo xamante ne, ñeel koo xamante ne ay jikkoom rafet na. Looloo tax Ibnul Qayyim mu ne xadis bi, mu ne yonent bi alayhi salaam mu ne fa jaala lan al ki mu tudd sax al darajata al ula lil maqamat al ula, maanaam daraja yu gën a kawe yi, yu gën a kawe yi. Loolu mu mooy loolu yonent bi mu ngi ko defal ci ñi nga xamante ne tey jii tey ñoom ñu ngi am lan, wàccuwaay yu kawe yi. Mu ne fa inna al insan yataxallaq bil axlaaq al xasana. Mu ne doomu aadama la war ci moom mooy mu daal di jikkoo ay jikko yu rafet, ay jikko yu rafet. Mu ne wa qaala fi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam: wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Al Izz ibn Abdissalaam dafay wax mu ne aaya bi dafay wane ni jikko yonent bi foo ko natt ci lan, ci màgg rek passé na foofu. Mu ne ngir lan? Mu ne borom bi azza wa jal moom ku màgg la. Mu ne Yàlla dafa màgg. Mu ne Yàlla, mu ne ku màgg du màggal lu dul lu màgg ci dayob màgg nag. Bi maanaam Yàlla màggaayam yëpp bu demee bay wax ni yow yonent bi ay jikko yu màgg nga am, mooy yow màggal boobu màggaay yow nekk ci jikko yooyu laa tasal, bu lacc. Waaw, bu lacce màggaay yi nga xamante ne yonent bi tolloon na ko alayhi salaam ci lan, si ay jikko. Loolu tax mu ne shahida Allahu lahu bil xuluq al azim, Yàlla moo ko seedal ay jikko yu leen yu màgg. Lan moo tax loo mu ne wa lihada taxawala aadaahu ila asdiqa. Looloo tax ay noonam mujj nekk lan, ay soppeem. Te loolu képp ku lan, képp ku jëflanteeg nit ñi ti benn façon jëflante tamit, lii rek mooy am. Lii ma bi maanaam la yonent bi amoon, loolu yow mënoo ñàkk ba doo ko am. Waaw, Yàlla lan la wax azza wa jal? Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Xasana sayyi'a du ñem mukk. Idfa billati hiya ahsan. Wala idfa billati hiya ahsan, bi maanaam tey ji tey nit ki bu ñaawalee jëmale ci yow, yow defal xasana lu jëm ci moom. Idfa billati hiya ahsan. Boo ko defee lan mooy xew? Bu nekkee yow, bu nekkee nit ki moom buy def isaa, yow yaa ngi def di ihsaan daiman, lan mooy xew? Fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatan ka annahu waliyun xamim. Loo tax ñeenti borom ñu ne la Yàlla wax fa ida, mu ne loolu du yéex, day gaaw, day gaaw. Bu idfa billati ahsan boo koy def rek, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Ka nekkoon sa noon dem dafay wëlbati ku nekk sa soppi tey bu mag. Waaye nag loolu yomb. Wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Waaw, maanaam loolu du ko mun def lu dul ñu mën a muñ. Waaw, bi maanaam ñu mën a muñ rek ñoom ñooy mën lan, Ñoom ñooy mën lan ñu leen defal, ñuy ñaawal, ñoom ñuy delloo ihsaan. Waaw, waaye wa maa yulaqaaha illa zu hazzin azim. Maanaam loolu du ko am lu dul koo xamante ne moom zu hazzin azim, bi maanaam Yàlla da koo pare lan payoor bu mag la ko Yàlla waajal. Waaw, payoor bu mag la ko Yàlla waajal. Mu ne wa lihada taxawala aadaahu ila asdiqa. Waaw, wa saaru min xawaasi ashaabihi bi sababi xuluqihi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, bi maanaam ña ko doon lor yépp da leen bi maanaam da leen doon defal ihsaan. Loolu tax mu nettali ni yonent bi nga xamante ne jiitu woon na ko ba ay nitam daal di koy dóor, xoolal, ba ay nitam daal di koy dóor, deretal ko ba toj bopp bi, mu daal di ñaanal ñoom: allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Waaw, allahumma ighfir li qawmi. Loolu yonent bi nettali, loolu yonent bi nettali ci yonent boobu ko jiitu woon, moom it xasala lahu zalik digganteem ak waa Taif, ak waa Taif. Waaw, dem na Taif tamit, loolu dal ko fa, ñu boole ko ak ay xale, ñu koy sànni ay xeer, ba Jibril ak malak bi yor jabar kii montagne ne joxel ndigal rek léegi lan ñu daal di jël ñaari montagne lan këpp ko seen kaw, masala bi jeex. Waaw, yonent bi lan la wax? Mu wax tamit la yonent boobu waxoon: allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Bàyyi leen fi, amal na jamono dana ñëw, Yàlla dana génnee ci ñoom ay nit ñoo xamante ne dañuy jaam Yàlla, duñu ko bokkale kenn. Waaw, mu ne ko man ak yow moom masala bi jeex na. Waaw, ne ko man ak yow moom boo moytu Ibrahima, ne ko man ak yow moom boo moytul masala bi jeex na. Waaw, na montagne yi wàcc, waaw, ñu seeti ñeneen, ñu jël daaw yóbbu ko feneen. Loolu Cheikhul Islam dafay wax mu ne la yonent bi wax allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun, dafa de xola, dafa daje ci ñoom, dafa daje ci ñoom ñetti mbir. Daf leen baal. Mu ne wax boobu da nga ciy fekk ñetti mbir: daf leen baal, sàkku leen Yàlla lan, ñaana leen Yàlla jéggal leen, waaye mu wutal leen ngànt, mu jàppaleen ngànt, fa innahum la ya'lamun. Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Moo tax mu ne wa sooru, ñoo nekkoon ay noonam démb, du ñoo mujj nekk ay soppeem, bal nekk ñu ko gën a jege, bal yudaafiuuna wa yunaasixuuna wa yujahiduuna maahu alayhi salatu wasalaam. Ñooñu mujj di ko défendre, di ànd ak moom lan di jihaad alayhi salatu wasalaam. Wa kaanu wa hum bil ams kaanu min aladdi al aada. Démb rek ñoom du ñoo bokkoon ci ay noonam yu gën a tar. Démb rek du ñoo bokkoon ci ay noonam yu gën a tar. Mu ne lakin bi taamulihi wa xuluqihi sallallahu alayhi wa sallam ma annaas istajlabahum fi lislam. Waaye ci jëflanteem ak jikkoom la leen xëccee ba dugg leen ci islam. Looloo tax bi maanaam boo xoolee tey islam ay nit ñi ci dugg ci lu dul sayf, waaye lan jëflante kese ak jëflante diggante moom ak lan nit ñi ak jullit, ak jëflante diggante lan diggante kan jullit ñi. Mu ne wa hakaza yakunu alladi yad'u ila Allahi bil xusuus. Mu ne tamit ki nga xamante ne moom daa la, wootekat la, loolu tamit moom da ko war a mel. Waaw, bi maanaam wootekat, bal bul wax wootekat sax ngir bépp muslim, bépp salafi, bi maanaam yow da nga war a représenter tey jii tey lan islam, ak tamit lan ak tamit mu nekk tamit lan lu ñuy nit ñi lu ñuy xamee ci yow mooy lan ay jikkoy rafet. Waaw, xam nga lan moo tax gis nga al awaam maas gi, ñoom xamuñu qaala Allah qaala rasul, déedéet. Gis nga ñu nekk ci biti ci maas gi, ñoom tey jii tey degré bi nusuus yi am ñoom xamuñu ko. Waaw, bi maanaa ka jàng wala ka yittewoo loolu moom la ñuy wax Yàlla wax na, yonent bi wax na, loolu daal di koy lan, loolu daal di am lu muy def ci moom. Waaw, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu loolu. Loolu tax bam bi ñu wax tey jii day lu ëpp ci doomu aadama yi taasiir bu mu amala mën a am ak ñoom, nusuus yi mënu ko am ci ñoom, déedéet. Waaw, mën nga ko Mën nga ko jàngal ay nusus fii ba suba la baax. Waaw, mais mën na mu amal bu ndaw rek boo xamante ne boo defee moom rek, loolu bi ma naa loolu jur ci moom loo xamante ne nusus yi mënu ko woon ci moom. Moo tax al awaam ñoom mu amala lañ xam. Mais nag mu amal tamit bi nga xamante tamit ba léegi, boo xamante ne muqayyad bil quyud ash-shar'iyya. Waaw, maanaam nag da nga jëflante ak ñoom ba léegi tamit jëflante boo xamante ne bu tënku ci lan, ci ni ko sharia rëdde. Waaw. Wa hakada wa qaala, mu ne yakunu za xuluq hasan yataamal ma annaas bil husna, bil latafa, bil liin, hatta yastajlibahum ila fi'li al xayr. Mu ne noonu la waree doomu aadama mu daldi jëflanteeg ñoom ci jikko bu rafet, ci nooy, ci teey, ba mu daldi leen xëcc ñoom ñooñu ci lan, ci jikko, ci jëf-jëf yi nga xamante ne ay jëf yu baax la, ba xëcc leen tamit ci tuub, ba xëcc leen tamit lan, ci ay buntu lislaam lu bëri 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 bëri. Waaw, te loolu da ngay daal di gis yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, bi mën a alquran dafa ñëw di wane ñoom seen jikko. Waaw, nga gis ci saxaaba yi, nga gis ci loolu axlaaq doy du ay axlaaq yu ndaw de, axlaaq ay jikko yu mag. Nga jël borom xam-xam yi, nga gis ba léegi ay axlaaq, yaa xi wallahi, ay jikko yoo xamante ne yow am na da ngay wax li ci téere rek la am. Waaw, comme ni waa ji waxoon, am yoo xam ne da nga jàpp li ci téere rek la am. Nga lii moom nit moom, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, pourtant lor dañ ko ay lor yu mag de, te ñen ñoo ko lor? Du ay jàmbur, ay jàmbur la, déedéet, ay mbokkam, ay mbokkam ñoo ko lor, te du ay lor yu ndaw. Xoolal, bëggoon ko rey, du teen, dugal nit ci biir teen. Waaw, mooy li benn boobu xam naa fii moom dégg gu ma kenn ku ñu wax moom ay nit ay mbokkam nañu ko jël dugal ko ci teen, wala ñu ne gars yi dañoo jël mbokk bi gars yi dañu ko jël dugal ko ci biir teen. Waaw, mais ànd ak loolu, bi maanaam Yàlla daf ñoo nettali ay jikkoom yu kawe ba mbir mi demee ba lan, ba lépp lan la wax. Qaala yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn. Pourtant ñëpp teew nañ, ay mbokk, ay frère am, ay waajuram, ñëpp. Waaye lan la wax? Axrajani mina sijn. Lan moo tax waxul axrajani minal jubb? Lan moo tax Yàlla man, lan moo tax tuddul foofu jamono boobu lan génnee biñ ko génnee ci teen bi? Parce que lan, ay mbokkam ñi ngi teew bi, maanaam buggu leen fàttali lan seen démb, maanaam bañ leen fàttali seen démb moo tax mu tudd génnee bi ñu ko génne, génnee bu ko Yàlla génne. Pourtant Yàlla moo ko génnee ci teen bi tamit, moo ko génnee prison. Waaw, mais génnee prison bi la tudd, tuddul génnee teen bi, ngir ay mbokkam ñu ngi foofu taxaw, bugg leen fàttali seen jëf ju ñaaw bi nga xam ne def nañ ko ko démb. Waaw, waaye bu mu waxee loolu ba pare, la lor biñ ko lor moom ay mbokkam, jëlul lor googu ba léegi mu daal di koy askane leen ay mbokkam. Waaye la la wax? Min baadi an nazaga shaytan bayni wa bayna ixwatihi. Mais maanaam lor googu tamit waxu ko, waxul ni ay mbokkam lañ, ni ay mbokkam ñoo ko lor, déedéet. Waaye dafa jël lor gi ba pare daal di koy lan wax ni seytaan moom moo liggéey loolu. Waaw, maanaam seytaan moom moo liggéey loolu. Kon ci loolu tamit ngay gisee boroom xam-xam yi, nga gis ñoom ay axlaaq diggante, waxuma sax looloo tax Ibnul Qayyim dafay wax mu ne neexoon na, déglul, Ibnul Qayyim mu ne neexoon na ñun ñuy jëflanteeg suñu ay mbokk comme Cheikhul Islam nu muy jëflanteeg ak ay noonam. Mu ne aka moo neexoon ñun ñuy jëflanteeg suñu mbokk comme moom nu muy jëflantee ak lan, ay aadaam, ay noonam. Kon kooku, kon bu laajte kooku nu muy jëflante ak lan, ak ay mbokkam. Kon bu laaj mukk kooku nu muy jëflante ak ay mbokkam. Bu nekkee ay noonam lay jëflante, jëflante boo xamante ne ñiy jëflante seen diggante seen mbokk sax loolu yéem na leen.
Looloo tax dañuy nettali, Ibnul Qayyim dafay wax mu ne dikkoon naa bés bi nga xamante ne mu ne Cheikhul Islam noonam bu gënoon mag, noonam bu gënoon mag jamono bi nga xamante ne moom deen. Mu ne bi mu yëgee ni dee na rek, mu ne ma so rek ma gaaw dem ci moom. Ma ne ko: "Yaa Cheikh, abshir, bégal, fulaan maat, diw dee na." Ennemi numéro un. Mu ne moom may nettali, mu ne dama ko wax rek, mu ne fa qahara, mu ne mu gëdd ma, wax ma wax bu dëgër. Mu ne balaa may pare jóg na sol ay dàllam. Mu ne balaa may pare jóg na sol ay dàllam, dem kër waa ji, dem jaale la. Bi mu ñëwee, lan la wax njabootam? Lan la wax njabootu waa ji? Xam la leen wax? Mooy leen diw fu mu leen féetee woon, fu mu leen féetee woon ci àdduna, fépp fu mu leen féetee woon, tey man maa leen fay féete. Bon, loolu ay digganteem ak ay noonam la. Waaw, kon kooku bu laajte ay digganteem ak ay mbokkam. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.